En tout cas d'être là, di leen jaajëfal lu baax, di leen gërëm, di leen sant. Ñuy duggaat ci beneen ponk boo xam ne fas yéene nañ ko waxtaane cette fois-ci, mu dugg nag ci wàllum politique googe ak gisee bi nga xam ne amoon na ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak député yi nga xam ne ñoo fare ca parti boobee di parti Pastef. Bi ñu fa génnee nag, saa dafa mel ni kenn ku nekk moom jot naa fësal nu mu jàngate ak lecture bi nga xam ne am na ko ci boobule ndaje. Waaye li fa gën a fës bokk na ci wàllum candidature Ousmane Sonko bi ñu laaj nañ ko moom président, mu ne looluy engagé wul ko. D'abord sa jàngat, est-ce que jàppaloo ne président li mu bëggoon d'abord am na ko, mooy recevoir leen, après mu am jeexi jaaxa, ñii naan ñi dem waruñu dem, ñii naan ñi demut lu tax demuñu ak yooyu noonu? Est-ce que le président n'a pas réussi justement cette coup?
Waaw, am na ko, mais neexul ci moom quand même. Maanaam weex na ci moom xaat, donte ne woote na. Dem ba ci digg bi sax mu defaat loo xam ne, parce que dafa woo député yi ba mu yàgg mu dugal ci maire yi. Parce que li mu woo ci maire daanaka 100 maire ak nangam xaw na koo jege. Waaye li ngay gis mooy nam ko bëggee woon amee wu ni. Man bi ñu nee député yi la woo, man député yi xam naa leen. Moo taxoon sax ma wax teel a wax ne su ma doon d'accord ma Cheikh Bara Ndiaye bañ na du dem. Man dama bëggoon Cheikh Bara Ndiaye dem ak Cheikh Thioro ak ñeneen ak ñeneen ñi bañ yëpp. Donte nag seeni respectel naa la li nga xam ne moom la ñu wax, moom la ñu wax, mais neexul ci moom. Ku la wax neex na ci moom, wax loolu li am.
Ah, mais est-ce que face à face Cheikh Bara ñoom Cheikh Thioro Mbacké président dina xaw a neex?
Ah waaw, mais loolu la bëggoon moom. Xam nga lu mu bëggoon?
Oui.
Parce que dafa bëggoon, moom dafa am lu muy wut, dafa bëgg a nekk victime ci affaire bi, daa nekk tirer les ficelles, maanaam ñu jox ko mbir yëpp nga ànd ak say nawle. Maanaam mi ngi mel ni rek soxna yi nga xam ne dañoo taxaw di natt, kenn ku nekk di natt, ñu natt 4000 4000 teggil la. Bi ñu xoolee natt bi mu mat 10 millions nga teggi ba pare bëgg a daw. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Loolu nag nam tudd lii rek la, mënoo koo wuutale ak lii. Lii daal mooy dafa amoon benn parti boo xam ne dañu taxaw, ñu am benn leader bu mat leader, mu taxaw jàkkaarloo dictateur bi nga xam ne moo fi nekkoon comme Macky Sall. Ñu dem ba gàllankoor ko, mu xool ñi mu àndal yëpp, jàpp ne yaa ci gën di gor, yaa gën a am éthique, yaa gën a jub, yaa gën a maandu. Li nga xam ne maanaam moom la bëgg ci mbir mi, ni mu ko bëggee nu ko raw nga ko bëggee. Parce que bu demee ba ne man liggéey naa 15 at ci impôt, mosuma lekk 10 dërëm, teg ci ne kii moo ma gën a jub, loolu mooy yaa ma gën a, yaa ma gën a. Moo tax mbir mi, parce que nag Bamba, nañu jël Sonko bi muy tànn Jomaay, ci yenn critère la ko tànne. Xam nga ne Sonko bu nekkoon ci bitti, nekkul ci kaso, bu taxawoon bëgg a tànne Jomaay nii, nit ñi danañ ne ko foo ko teg.
Ah, mais circonstance moo ko indi.
Waaw, circonstance moo ko indi, waaye bi muy tànn, waaw, circonstance yooyu moo tax tey kenn mënul ne lu tax nga tànn lii wala nangam nangam. Foofu mooy jox gën a jox sens li may waaj a wax, parce que ci li nga ma dimbalee sax mooy circonstance yooyu moo mën a tax nit mën a xalaat Sonko def lii nga def. Maanaam bu dul woon loolu danga naan ko foo ko teg, ndax ci légitimité nga koy teg ak lan moo koy wane. Koo xam ne bu ñu jëlee yow village bi nga dëkk moo gën a faible électorat ci mbooleem ñi nga xam ne tey ñoom nga tànn. Ñan la tànn ci Pastef? Ñeenti nit ñim tànn ñu bokkut ak Jomaay mooy El Malick Ndiaye, mooy Abbas Fall, mooy Guy Marius Sagna, mooy Birame Souleye. Koo ci jël ci ñeent ñooñu, électorat, bastion électoral am fa mu ne, ah, ñii ñett te nañ Njagañaaw, ñii fukkute nañ ko. Loolu mooy li am, jarul ñuy raay wax ci samay wax du neex.
Mais Sonko nee daf ko tànn parce que dafa am ay qualité yoo xam ne sax moom jàpp na ne amul koog yooyu.
Waaw, loolu kay laa njëkk a wax. Dama ne la dana kii moo ma gën a jub. Moo tax ma ne la bu doon ci légitimité la, maanaam ñeneen ñi ñoo ko gën a légitime. Waxuma léegi nag bi ko sénégalais yi fale, parce que Sonko ko tànn bañ far ca booba laay wax. Parce que li ñuy wax mooy ñaata nit, parce que Sénégal la ñuy jël. Sénégal, jëlal Njagañaaw, nga jël carte Sénégal, boo ko tegoon tey Njaga Njaay toq bi lay Njagañaaw toq bi lay doon ci carte Sénégal. Tey boo demoon tey nga jëw jëli Ziguinchor bi nga xam ne fa la Guy Marius Sagna dëkk, nga xool électorat ba fa nekk, nga xool ko ak bu Njagañaaw, lan ngay gis? Village boo xam ne matut 65 000 habitants, loolu la Yàlla dogal fa nga nekk. Mais village boobu ci boppam, ba ñu tollee ci tànn, ñu boole la ak jeeg bi, jeeg bi samp nga samp, jeeg bee la gañe ñaari yoon.
Mais baroon na ñi ñàkk ci ñoom bëri woon na de.
Waxuma ñi ñàkk, ñi ñàkk da nga leen Waaw, déglu ma.
Ah, waaw, Waaw, mais Baro wax na.
Waaw, d'accord, ñi ñàkk lu ñu ñàkkee, yow jëloo deuxième sax di.
Ah, mais ñàkk daal.
Ah déedéet, déglu ma.
Ñàkk.
Ah de, ñàkk du ñàkk, ñàkk du ñàkk, ñàkk du ñàkk. Danaa ñëw. Xam nga tey boo nee ma ku ñàkk ci ñoom kan la? Kenn moo fa ñàkk, kenn moo fa ñàkk, muy El Malick Ndiaye. Kenn képp fa ñàkk ci ñeent ñiñ ko tànnal. Léegi jëlal El Malick Ndiaye, li dox diggam ak Aly Ngouille ñaata la? C'est minime. Léegi jëlal Teneng, li dox diggam ak Bassirou. Yow léegi boo jëlee foofu, léegi jëlal Djamil Sané, ku ko xamoon Parcelle ci barke Pastef, Djamil Sané nekk maire Parcelle. Djamil Sané ban rang la yor ci Pastef? Sori na de. Yow nga nekk numéro 2 wu Pastef, numéro 2 laa lay tegal nag, bu Sonko jàllee yaa ci tege. Comme waa ji danaan ñi ñàkk rek ñu bëgg ko teg ci chiffre rek, nañu dem ci chiffre, c'est mathématique. Li ma lay wax ba tey du dañ. Léegi yow yaa nekk numéro 2 ak numéro 2 wu Pastef ni mu toll ci Sénégal, nga dem ak Teneng ci local, waa dëkk ba tànnuñ la, moom lañ tànn. Lu tax? Kon ñun da ngay gis ne kon ñun loo xam-xam ma demba, ma demba gën laa xam ma demba. Lu Sonko xam-xam Jomaay, ay mbokki Jomaay gën koo xam Jomaay. Lu tax? Lu xew? Lan moo tax ay mbokkam wóoluwuñ ko woon ba di ko tànn en tant que maire, te mu bokk ci parti bi ëpp doole ci Sénégal, parti opposition bi ëpp doole ci Sénégal jamono boobu moom la. APR géewu ñu doon wax sax, Pastef fa ko ëpp doole ci jamono boobu daanaka, te mënoo gañe. Kon bi ko Sonkoy tànn, lenn képp a tax Sonko mën laa tànn, mooy daa jàpp ne yaa gën a baax, yaa gën a gore, yaay gën a sàmm kóllëre. Après li xew nii nag lan la? Ndax mën nga koo teg ci ngor? Damay laaj nag, ndax li xew nii bu xewee, liy xeeñ nii bu xewee, ndax mën nga ne lii daal dama koy teg ci ngor wala dama koy teg ci kóllëre? Te suñ borom moo ñu dénk wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Maanaam dénk naa leen kóllëre, kóllëre lu may laaj ëllëg la. Moom mu taxaw waxal ñu boppam ne ñu kii dama koo tuddee sama doom. Maanaam bu ñu politique narewoon na tàqale, ma bàyyi politique. Kàddu yi Jomaay laay wax, kàddu yi président Bassirou Diomaye Diakhar laa bëgg a wax. Kii dama ko tuddee sama doom, te ëllëg dama bëgg sama doom, may xool sama doom ciy bët. Su ma ko naree nangam bàyyi politique, te bu ëllëgee bëgg naa gis sama doom. Yemoo ci sa taaw boobu nga teg ci sam caat, Yàlla na amaat yeneen ndax du mag. Ah, léegi li xew nii lan la?
Ah, mais député bi wax na ko de. Nee na ngeen def attention ci diggante moom ak Ousmane Sonko.
Député ba Abdoulaye.
Abdoulaye wax na ko.
Man la jàkkaar.
Ah waaw.
Man la bi mu ko waxee lu ma ko wax.
Ah waaw.
Ah déet, ya déglu nga débat bi kay. War ngaa Waaw, non.
Waaw, mais wax na ko rek. C'est-à-dire que
Waaw, non, moom laa ko wax, moom laa ko wax. Mu ne xam nga dafa wax ne ñoom dañoo ñëw, ñenn ci député yi ne ko bi ñuy ñëw nii sax lu ne lañ dégg. Effectivement, mu ne leen yéen kon tey ngeen di doog a dégg. Kon moom li muy dégg yépp, kon da nga ciy dégg ne safu ko. Mu ne maa ngi koy dégg. Loolu mooy maanaam ba xam nga tey ku wax feeñ. Loolu mooy yéen pare leen nit ñi daal li ñuy wax. Xam nga nga ñëw ci nit ñi dagaan leen. Moom laay wax ne mbir yi ku jàpp ne ay waa sénégalais yi dañu ñàkk fayda wala sénégalais yi ay wor lañ, workat lañ, loolu neex defal. Mais damaa jàpp ne ku bokk parti politique gu Pastef, yow parti boo xam ne dañoo révolutionner politique gu Sénégal. Lan moo doon xew ci politique gu Sénégal? Politique gu Sénégal, nit ñi, chef de parti bi ñoo lay jox ay Lagos yooyu sol, chef de parti bi moo lay jox tiset boo sol, ñoo lay jox casquette boo sol, ñoo lay jox sandis boo añee, ñoo lay jox paas boo ñëwee, ñoo lay. Kooku ñëw révolutionner politique ba nga xam ne léegi militant bi, au lieu mu nekk militant alimentaire di la yëgal tuddam wala céetam wala dëjëm wala nangam, nga cay nga cay nga cay nga cay. Léegi yow bu ngeen xewlee sax war a def levée de fonds, militant bi mooy ñëw di cotiser xaalisam. Moom mooy ñëw tiset bi nga xam ne bu génnoon ci mbedd mi jënde ko 2000 francs, Lacoste laay wax, jënde ko 3500, da koy jënde 10 000. Tiset bi nga xam ne moom lay jëndee 2000 francs, da koy jëndee 5000 ci yow. Financement participatif ngay am foofu.
Waaye casquette bi nga xam ne bu demoon jënde ko 1500 wala 2000 ci bitti, da koy jënde 6000 francs. Financement participatif. Parti boobu mooy def entrée payant. Yow sa candidature, li ko financé mooy kii bi nga xam ne levée de fonds bi ñu defoon, li jógee Italie, cent et quelques millions yi nga xam ne moo jóge woon Italie ci yeneen yu ñu jël, mais loolu sax lañ jël, moo jëm directement ci li financé sa kii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Parti boobu, yow boo demee ñëw ba yéeg ci kaw, daal di xalaat ne yow parti boobu war nga leen a woo ci leneen loo xam ne nii buñ ca gisee duñ ca gis ay valeur, ñu fekk ci la ci. Pour man kooku lu la neex defal, ku yaakaar ne lépp ci lii la yem, lu la neex defal. Léegi kooku loolu mu ko wax, mu ne Babacar Ndiaye nee na ma ci digganteem, mu nee na ko digganteem ak Sonko nañ ci tey, parce que ñoom ñooy seetaanandoo, bu ñuy seetaanandoo télé duñ ko fekkee, bu seeni soxna di yàkkalante. Xam nga tey maanaam profiter, maanaam abuser ci kóol sa kóllëre rek nit. Gis nga maanaam, xam nga man Jomaay moom.
Ah mais nag Ousmane Sonko toog nañu amuñ problème nii, mais Problème politique la ñu am.
Déedéet. Déedéet.
Problème politique.
Voilà, moom nag daa waroon a xam ne.
Mais problème politique mooy yow am na noo gisee, peut-être man am na nu ma gisee ñu ñàkk D'accord ci loolu sax.
Moom laay wax. Moom laay wax. Te loolu ñoom ñaar ñëpp laa ciy sant, gërëm leen ci, même bu fekkee awma lu may gërëmee ko foofu. Sonko nga moom laa wax Babacar Ndiaye bi mu waxee lan laa ko wax, ma ne ko dafa am lu Sëñ Tuubaa jàngale, muy maslaa ku la jukkoom soof. Nit nag da nga gis kuñ boogal mu ne dañ maa ragal, maanaam baadoo la dëgg dëgg dëgg. Da nga gis koo xam ne ci mbedd mi wala ci koñ bi dañ koo boogal, maanaam dañoo dem a dem ba xam ne kii dara safu ko, moom bu boobaa lu muy wax danaan dañ maa ragal. Moom loolu lay jàpp, fekk ragaluñ ko, maanaam nit ñi dañ koo seexlu. Bamba yëgoo ne soo doon jàppanteeg nit ci mbedd koñ bi, ku ñëw yow lay téye. Alhamdulilah, seede Yàlla. Ku ñëw yow lay téye, keneen ki duñ ko téye. Xamal ne bu la nit ñi téyee, bay boo nga bàyyi may leen loolu, xam ne yow lañ gën a fonk ci kee. Maanaam dof expression la nag, métaphore la. Dof du waccu ndax xel mi du teey. Xamoo ne dof buñ toogeen fii ndoxu foos mi, yow nga mar naan di xalaat dem jënd eau minérale di naan wala nanga, moom mën naa dem ci ndoxu foos bi daal dina dërëxët yi dërëxët yi naan ba màndi. Lu tax? Parce que xel mi du teey. Nit da nga yegg fenn foo xam ne saytaane jekku la jekku goo xam ne nii da ngay dem a dem a dem ba dafa am ñetti bakkan yu Yàlla wax ci Alxuraan. Bi gën mooy mas nafsul mutmaina, Yàlla nañ ko Yàlla may. Bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi mooy nafsul lawaama, yenn saa yi mu yëg ne def na tooñ na wala nangam nangam ak yooyu. Waaye yenn saa yi bi nga xam ne nag mooy bi gën a bon mooy nafsu amaaraat bi su mooy bi nga xam ne kooku féetarlu na, amatul valeur, lu ko neex mën naa def, dalay rey ba pare jàpp ne sax laalu la. Moo tax ma wax ko foofu. Loolu nag exemple la. Parce que Yàlla moo
Loolu moo da nga ko bëgg a dàq daal.
Xam nga man bi ma liiree comment se faire des, man bi ma déggee président ne livre préféré yi ci bokk mooy ba muy tëj campagne bi ca Kaolack. Boo demee mook Moustapha Diop mu teg benn livre bu ñuy wax comment se faire des amis. Bamba, yéen ñëpp dem leen ngeen lire yi comment se faire des amis. Man mënatumaa jox confiance koo xam ne livre de chevet comment se faire des amis. Bamba, ah xarit day naturel, ñun du ñu ay tubaab. Xarit lii moo koy wane, ki nga bokkal la, ñi nga bokkaloon école, maanaam lii Omar Pène di wax daal ne soo ngeen amee 20 at ma mën a waat ne kii sama xarit la, parce que xarit jaar-jaar moo koy def, du lu ñu forcer. Boo demee nag bay xanaan comment se faire des amis, di jóg di wut ay xarit rek, maanaam ku mel noonu man bokk ni ma koy mën a gisee nit kooku, maanaam kuy tëgg wëndeeli nit la, koo xam ne soxlaa ma ko ñor, nu muy def ba muucu nit ñi, baax baaxlu, layaam layaami pour nit ñi bëgg ko, pour mu wan leen bii côté te fekk ma nga nëbb leneen. Parce que xarit du lu ñuy forcer, xarit lu naturel lay doon. Te gis nga boo liiree comment se faire des amis, surtout chapitre 1 bi, waa ji nga xam ne dafa nekk ci benn motel, jaaykatu drogue, narcotrafiquant, police di ko wër parce que def na ay crime. Mu génn, bi mu génnee daw ci otoom bay kii policier bi ko war a téye, mu jàpp arrosé ñaari policier yi ay bal bañ tëdd. Bi ko gaa yi jàppee taxaw, mu ne leen chemise bi, xol bi nekk ci ginnaaw chemise bi masta def nit lu metti. Kooku mooy wax de, maanaam ki nga xam ne mooy personnage bi nga xam ne boo demee chapitre 1 moom daf ne maanaam kooku nga xam ne reykatu nit la, buy rey sax du hésiter. Moom biñ ko jàppee daa jàpp ne ñi ko jàpp si ñoom ñooy coupable yi.
Mu ne leen chemise bi xolo nga ci boo xam ne masta def nit lu metti. Biñ ko téyee bañ teg ci biir kii bi di ko àtte, mu ne ndax da ngeen ni rey koo xam ne wala arrêté koo xam ne nii daf doon défendre boppam. Livre boobu la waa ji wax, moom mooy livre bi nga xam ne mooy nekk ci table de chevet ba mu recommandé ñu ko. Man nag Saa Wolof ci laa jaar ka mu bëggoon jàpp ne nii la mel. Man ci livre boobu laa joggi man avant lii di xew nii de, du tey laa ko mas a wax. Mais ma dem ak Babacar Ndiaye ba tey, ba tey bi mu ma waxee loolu, ma ne ko say soxna ak soxna yi ñooñu dañoo baax rek. Waaw, Firawna, Asiya mooy jabaram. Asiya moo yar yonent Yàlla Muusa. Yàlla boo bëggee xam kéemtaanu Yàlla, imra at Firawna wa imra at Luut. Firawna mi gën a sikk, jabarama fi gën. Luut mu baax mi, jabarama sikk. Yàlla nañu Yàlla may jabar yu baax, ndax jabar ju baax mooy tax nga mën a réeroog sa mag wala sa xarit, mu am occasion Coupe d'Afrique, Sénégal jël coupe bi, mu téye la, daal di téye ki ci des, parce que moom daa fekke lépp, parce que xam na ne daf lay bañal gaay demba. Lii lu ñuy waxtaane ëllëg la. Dama ne li muy bañ a dégg wala li ñenn ji di bañ a dégg mooy bu jotee Sonko, bu ko Sonko tooñee sax moo tooñ Sonko. Bamba, lu toll ni mu réew, ay nit naan pouvoir liñ def seen bopp yi mooy pouvoir, kenn du ko dénkaane. Kala ko dénk wóolu na la. Dafa am nag lu Youssou Ndour waxoon: doy loola yaakaar la moo tax ñu dénk la, doy loola yaakaar la moo tax ñu fonk la. Li nit ñi bari bari, yow dong la Sonko tànn teg la fi. Waay waay, confiance bi mu am ci yow ba xëy wóolu la, yaakaar ji mu am ci xëy ci yow ba xëy dénk la, su dee am nga looy bañ, góor góorlul te jëfe ko nim la ko waxee. Lii de la Youssou Ndour way ba mu koy way, lii xew a gut.
Ok, léegi li wax li ne wax na ko également ci coalition Diomaye, parce que problème yëpp mu ngi démarré ci coalition Diomaye.